Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin wa man wala. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Dellu siwaat nañ ci émission bii ñu leen baaxoo amalal ci Khidma TV, Promenade des élus, ngir àndaat ak yéen ci tomb yooyu nuy faral di amal te di ci jàngat lu jëm ci sunu dundinu àdduna ak sunu dundinu àllaaxira, incha Allah. Bu ko defee kon ñu santaat Yàlla, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bu ko defee ñuy ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu gën ñu suturaal ba koor gi nga xam ne tàmbali woon nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim, mu may ñu ci kàttanam ak ci ndimbalam nu yeggalee ko ci alhamdulillahi rabbil alamin, ndax muy baat boo xam ni lépp fa lay mujj, mu di sant. Ndax wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Kon nag alhamdulillahi rabbil alamin bi nu yegsee ci cat li muy buur jëm ci ak tàggoo, waaye tàggoo bu dul tàggoo, ndax ku Yàlla may dund incha allahu dina ñëwaat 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 lu bari, incha allah. Yàlla nañ ko fekke, Yàlla nañ Yàlla may ñu dund ba fekkewaat ko te romb ko. Waaw, donte nag Alxuraan jàngale na ni wa man nuammirhu nankushu fil xalq ci ñenn ñi, am ñi nu nakkisuhu fil xalq, kii ni afala taaqiluun, kii ni afala yaqiluun. Wa man nuammirhu nunakkishu fil xalqi afala yaqiluun, wa man nuammirhu nankushu fil xalqi afala taaqiluun. Waaye bu mu ci Yàlla nañ ko Yàlla defal. Waaye ak màgget nag daa ànd ak, dafa ànd ak yëfi boppam moom. Moo tax ndeysaan léeg-léeg nga nuyu mag ni kon naka yaram bi baa mi ngi féex, ni la ah waaw mag di du wér, te wax na dëgg ndax Alxuraan la nu nakkisu fil xalqi ji. Moo tax moom dangay tane rek di jóg ko dem, garab gu nekk nga naan ko. Waaye Yàlla nañ Yàlla def magi diine, magi lislaam, loolu rek moo ci am solo. Maanaam fekk buñ cay toll, Yàlla na Yàlla def ñu nekk ay magi diine, ay magi lislaam. Loo màgget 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 di nga saf nit ñi, di nga saf Yàlla, di nga saf ku ne. Waaye li jara moytu rek, jar ko muslu, mooy mag mu màggee ba noppi xaw a doy waar. Kooku moom lu mat a muslu la. Yàlla nañ ci Yàlla musal nag, wax dëgg Yàlla. Kon mi ngi noonu, Yàlla nañ fi Yàlla bàyyi awaaman adida wa sanawatin adida. Bu ko defee ñu mën cee góorgóorlu, toppe ko sun Borom subhanahu wa taala ci ndimbalul at yooyu le. Ndax génn góor daf daan wax ni benn minute la ca nit mën a amee ca Yàlla ci ay tuyaaba ak ci mbaax ak ci lu la yéege jëm ci moom, képp ku ko xam di nga ñaan Yàlla gudd fan. Waaye boo ko ñaanee gudd fan it, na nga profité ca gudd fan googa mu la may. Waaye ku mu leer ni sa gudd fan yépp ci lu neexul Yàlla nga koy Paase kooku ñaan Yàlla dem sax a ko tane, ñaan Yàlla dem sax a ko tane. Kon nag mi ngi noonu. Tey ñu war a waxtaane lenn li ci li nga xam ni xëy na ñu bari duñ koy waxtaane, ne jàpp nañ ni duñ ciy waxtaan amut wala mu xeebu ci ñoom, waaye te bokk ci li gën a rëy ci xéewal gu Yàlla may, li gën a rëy nag, bu gënta rëy sax lépp, ndax question de vie la, lu mënta ñàkk la, il est indispensable, mënta ñàkk ci dundu nit, indispensable, muy le sommeil, nelaw. Nelaw di lu ama am solo. Bu ñu doon wax naan mën nañu wax sax ni dafa ëpp solo, moom dafa jéggi solo, solo suñ ko jox daf ko ëpp, ndax Yàlla lam cay réglé ca nelaw ya ak lam cay wane ak la ca nit di jàngate, kooku ëpp naa xeeb, ëpp naa bañ a wax. Daañ ko jàngat nag ci résumé, ci dégg-dégginu diine ak ci xëy na dégg-dégginu jamono. Ndax li may faral di wax rek, jamono diine nit ñi xàjjale nañ ko ba toog, te diine dafa soxla jamono, jamono soxla diine. Kenn ku ci nekk dafa soxlawoo moroomam, ndax niñ ko mën a waxee xaalis la, maanaam billet 5000 bi nga téye, benn côté bi mënut a dem bàyyi beneen côté bi. La ca jafe nag mooy fexe ko associé, loolu moo jafe. Waaw, loolu moo jafe lool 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 sax. Waaye nag nit du ko may boppam, Yàlla koy may ku ko neex. Dégg diine, dégg jamono, xéewal gënu ko rëy, waaye Yàlla koy maye. Kon nag nañ ko ko ñaan, buñ ko ko ñaanee rek may ñu ko. Ndax boo déggee diine, dégg jamono, dootoo def faute, dootoo am jafe-jafe, dootoo am problème. Waaw, boo déggee diine, dégg jamono, dootoo am jafe-jafe, dootoo am problème. Ndax ki la déggloo diine, déggloo la jamono, kooku jox na la solution ci lépp. Waaw, te dafay simple lool, lu simple lay doon. Moo tax nit koo gis mu xaw a mel ni ku ëppal, ñu bàyyi ma ci, ñu baal ma ci kàddu gi, wala lu nekk mu demee ci xët-xët, demee ca doole, analyse am taxu koo xóot, du bàyyi xel yenn yi. Bu dee diine mu ëppal ca, bu dee àdduna mu ëppal ca, kooku déggul diine. Nit ku dégg diine da ngay simple. Nit bu déggee diine, dégg jamono, day simple. Te la simplicité, c'est de l'art, art la. Ñii ni augmenter la valeur de l'homme et de la femme. Effectivement, simplicité lu am solo la. Yàlla ci waxin ku simple la ci waxin, te noonu la bëggee ku simple ci lépp nag. Fi mu ne am na koo xam ne dafa xumb ba bu romboon dem nii rek nga yëg ni romb na. Même boo gëmmee di nga yëg ni romb na, même boo gëmmee di nga ko yëg, ndax ca col gaag, ca doxin waag, Yàlla bu mu sol yére yuñ gome. Man xawma sax ndax gom mi nga am ba léegi.
Noonu ñu daan sole yére yi mag ñi ndeysaan, noonu ñu daan sole yére yi, maanaam mu mel ni yére bi dafa taxaw. Waaw, ñu yogosu rek, ñu yogosu rek ndeysaan, sol sol gu rëy, waaw, daal di nekk ci biir. Waaye yiw nag, yiw. Léegi moom li njëkk a jeex mooy ak col amatul. Ak col fii mu ne daanaka ni léegi mën nañu wax ni xisbu yi ñoo ko dese ak solkati grand mbubb yi. Waaw, tijaan ya moom bëgg nañ lool grand mbubb, murid yëpp bëgg nañ ko, xisbu yi ñoom it am seen colu bopp, bàyyi laati fii, seen Shuaybu yi fii. Waaw, waaye lépp rek ak ci ak yiw la, lépp ak yiw la. Bu ko defee ñenn ñi moom la kal ko ci abazom zo yeeg ñeneen ñi tubarkàlla, waaye solu dafa mel ni dafa commencé yi tumuranke. Bu dee jigéen ñi moom kenn waxaalewu leen, kenn waxaalewu leen. Bu ko defee kon mi ngi noonu, nelaw di jouer ci nit ki rôle bu décisif boo xam ne ñi ngi koy jouer ci yaramam noonu la koy jouer ci esprit am, ci xelam, ci jaamu yàllam. Ndax c'est pas pour rien Yàlla jàngal ñu ci Alxuraan ni wa min ayaatihi, bokk na ci miracle am, bokk na ci kiimtaanam, bokk na ci liy feeñal ilahiyatoom, bokk na ci liy feeñal rububiyatoom, bokk na ci liy feeñal màggaayam azamatoom, bokk na ci liy feeñal jalaaliyatuhum, ni nit ki maa koy nelawloo ci guddi gi. Kon boo amee seetlu dara dara dara, bu ñëpp tëddee nga mel ni ku yeewu 3 heures du matin, waxuma yeewu xëy na di jaamu Yàlla ak yooyu sax, waaye nga yeewu rek fi nga dëkk, nga dem taxaw place bu kawe, nga taxaw diglu tuuti sa bopp, diglu tuuti jamono ji. Gis nga boo ko defee tey kuy xalaat di nga xam ni Yàlla rekk a fi nekk nag. Lu wax ji bari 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 bari, moom rekk a fi ne. Te li ci gën a jaaxal nit mooy nit ki fi mu tëddee ci lalam, yor téléphone am, xëy na nekk ca la muy ne, ndax léegi ñu bari seen téléphone la ñuy tëddaale. Ñi ci ëpp ku ci yeewu sa téléphone mi ngi ci sa wet. Waaw, loolu moo am jamono ko indi. Waaye kenn mun la cee wax, kenn mun la cee wax ban minute sàngam la nelaw, kenn mun la ko cee wax. Minute sàngam la nelaw, nit mun la ko wax. Xam naa ay côté yi 10 heures yooyu, 22 heures, ñu naa la ay côté yi 23 heures yooyu, ñi ay minuit, waaw, ñi ay une heure. Fee pour cousteau yi la, ñoom 22 heures yooyu. Bu ko defee ñu naan la ay 3 heures du matin, ah man maa ngi xoole ba 4 heures du matin, ah ñu ñooy noctambule yi, les noctambules, rawatina jamonoy koor ba xale yi génne seen slogan boobu, ñi dañuy xëdd tëdd yeewu ndogu. Subhanallah, nga xam ni kon sa bis bi yépp danga koo nelaw moom. Lu kenn xamul la ñu noonu moom, lu kenn kenn xamul. Waaye nag kenn ku ne ak sa déggin, waaw, ndax comme ustaas yi ñoo fi ni koor booy nelawit yaa ngi jaamu Yàlla. Ah, bu ko defee ñenn ñi moom di nelaw rek, waaye buñ la nee koor booy nelaw yaa ngi jaamu Yàlla, wax dëgg Yàlla, kon boo cay def leneen di jàng alquran wala ngay def leneen lu mën doon ci jaamu Yàlla kay, wax dëgg Yàlla kooku bonus la, kooku double paiement la. Waaye Kenn ku nekk def nga nim la soobee, waaye kenn mënu laa wax ban minute la nelaw. Kon dee am na dee. Léeg-léeg da ngay gis kuy weddi dee, xëy na yombatu la gis, waaye xam nga comme alxuraan moo récapitulé lépp. Yéefar yi wax nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko aida mitna wa kunna turaban wa idaman a inna la mabuuthuun, di wax waxi dof. Te pourtant guddi gi ñépp la suñ boroom di rey, képp ku tëdd rek dangay nelaw. Mu des moom dong cundum ci màggam ga. Allahu laa ilaha illa huwa alxayu alqayum laa taaxuduhu sinatun wala nawm. Lii waral nelaw moom du ko dal. Lii waral nelaw, wax balaa ngaa nelaw am na fooy jaar muy gëmmentu, waaye loolu waxin la rek. Ku toll ni Yàlla waroo tudd nelaw sax di ko tudd, waxin la. Xam nga alxuraan dafa respecté niveau yépp, dafa respecté niveau yépp. Nit lu mu lu nit rek ñaare ñaare lu mu am ba jox la ca kooku daanaka ni mën naa ni la lam ci soxlaati bariwut, waxuma la ak suñ borom subhaanahu wa taala. Du juum du jaawale, waaw, du juum bay jaawale moom, la taaxuduhu sinatun wala nawm. Waaye tudd nelaw di tudd suñ borom dafa xaw a, waaw, xëy na jàngalee ko indi rek, waaye dafa xaw a sax kii. Ndax wala yaudu xifduhuma moo tax, wala yaudu xifduhuma maana al awaalimu al ulwiya wala awaalimu sufliya bu mu ci mën di doon, lépp kaaraange gi nekk ci sa loxo. Waxuma la dara, waaye nit rek fi mu ne buñ ko ne woon boo xëyee ñu jox la 1 million, ñu ci bari guddi googu duñ nelaw. Moo tax kon suñ boroom subhanahu wa taala binde noonu nelaw, noonu la binde nelaw mu bari solo lool. Wa min ayatihi manaamukum bil layli wa ibtigaaukum min fadlihi. Parce que dafa bëgg ñu jariñoo grâce bi mu amee, war ko jox nit ngëneelam, suturaam, teraangaam ak mayam yépp la bëgg nit jariñoo ko. Te nit bu nelawut du ko jariñoo. Il faut nga nelaw doog a jariñoo loolu. Ndax bëgg na boo tëddee ba yeewu, bi ngay nelaw xamoo ku la nelawal, bi nga yeewoo xamoo ku la yee. Léeg-léeg ñii ñuy régler seeni réveil, mais nit ñu ci bari dañuy yeewul seen bopp, xamul la yee. Allahu yatawaffa al anfusa xiina mawtiha. Allah yatawaffa al anfusa xiina mawtiha. Ok, bu ko defee nga xam ne téléphone boo ko seetloo di nga mën a xam tuuti processus boobu nu muy demee. Ndax it sa téléphone danga koy yor di ci bëccëg gi di manipuler, di def li ngay def, di def sa ay yëf ba guddi gi. Bañ nañ ko ba téléphone yi sax léegi dañ koo tàmmal di ko charger guddi gi, di ci jëfandikoo bëccëg gi. Loolu ci lu concerné dund gi la, waaye luñ mën a jànge la mbirum Yàlla subhanahu wa taala. Nelaw yi ngay def chaque jour nga jànge ko sa téléphone bi, ndax yii yépp mooy li alxuraan di jàngale. Waaw, lu ci ñëw rekk boo ko seetloo tuuti xam ni sa bopp la lay jàngal, malgré li ci nekk ci lu mën a yàq, waaye daf lay jàngal nga war a bàyyi xel. Sa téléphone rek mooy say nelaw.
Téléphone yi ñuy jël nii di ko teg ci sunu bopp yi, c'est pas pour rien ñu teg ko ci. Yàlla bu bëggee jàngale fu nekk la koy jaarale. Mën na jël, ñu baal ma ci kàddu gi, lu xaw a mel ni lu ñàkk fayda, waaye mu jàngale ci lu am solo. Nit ñi léegi képp kuy nelaw sa téléphone sa wet. Am na ñoo xam ne sax bañ nañ ko ba seeni prise, seeni kii, seen côté lañ ngege naa lañ koy teg ngir bëgg koo charger. Moment bi ngay nelaw yow da nga épuisé, jeexal nga. Fekk sa téléphone mi ngi épuisé moom it. Nga jël chargeur monté, mu commencé di charger. Yow yaa ngi nelaw, sa téléphone tamit jeex na, ma ngay nelaw. Nga jekki ba ci yàgg yeewu xool sa téléphone mu nekk 100%, yow it nga nekk 100%. Lan moo chargé téléphone bi? Yow lan moo la chargé? Ndax batterie bu vide nga woon, dangaa vide. Waaw, dangaa vide, dangaa vide. Bu ko defee chargé nga sa téléphone, yow it ñu chargé la. Kan moo la chargé? Nu mu la chargé? Yàllaa ko xam, Yàllaa ko xam ca allahu yatawaffa al anfusa xiina mawtiha. Ok, Yàllaa ko xam de, waaye allahu dong la, allahu Yàlla, allahu yatawaffa al anfusa xiina mawtiha. Waaw, allahu yatawaffa al anfusa xiina mawtiha wallaati lam tamut fi manaamiha fa yumsiku allaati qadaa alayha al mawt wa yursilu luxra ila ajalin musamma. Bu ko defee muy faatu gu ndaw goo xam ne nit ki chaque jour mu jaar ci, waaye bàyyi xel ni bu mag bi dina ñëw. Allahu yatawaffa al anfusa xiina mawtiha wallaati lam tamut fi manaamiha fa yumsiku allaati qadaa alayha al mawt. Kon al wafaat mooy al mawtu lakbar, al wafaat maanaam al wafaat, ndax yatawaffa al anfusa xiina mawtiha, al mawtu foofu di firi sa nelaw. Waaye wafaat gi nag muy gu mag gi, ndax Yàlla léeg-léeg dina tëral nit ki muy nelaw ci nelaw yu ndaw yooyu mu dugal deegu mag gi. Waaw, donte nag laaya ji mën na gën a xóot loolu ci yeneen domaine. Waaw, ndax it dee moom ni ko ñenn ñi bàyyee xel, ni ko ñenn ñi waxee rek, sama sëriñ bi sëriñ Mamour Nguer ni mu koy waxee, muy transition la rek, transition la rek. Moom mi ngi noonu. Wallaati lam tamut fi manaamiha fa yumsiku allaati qada alayha almawt wa yursilu luxra ila ajalin musamman inna fi dalika la ayatin li qawmin yatafakkarun, inna fi dalika la ayatin li qawmin yatafakkarun. Kon Yàlla defalu la nelaw pour ngay nelaw rek, déedéet. Waaw, nelaw rek, nelaw xéewal la, waaye bu ci abusé, ndax médicalement parlant nelaw yu bari dafay indi lu ñuy wax défaillance du cerveau. Da ngay dem ba bu sa nelaw baree, même boo yeewoo yaa ngi nelaw, parce que physiquement yeewu nga, mais sa cerveau chaque jour dafay nelaw. Réaction yi nga war a am ak réflexion bi nga war a am à l'égard des choses doo ko am, vis-à-vis yi nga war a def doo ko am. Kon benn docteur mas na ma leeral ni ma nit ñi dañu bëgg tëdd 22 heures di nelaw ba 10 heures, mais loolu dafay yàq cerveau, dafay indi lu ñuy wax défaillance, lu bon a bon la. Moo tax dangay dem ba gis ni yeewu fajar ndekete, waxuma ci côté spirituel bi, mais côté médical bi, li muy def ci nit ki ci système am, kooku ëpp naa sàggane. Waxuma sax diina ji, mais li mu lay jariñ yow en tant que nit ki, te loolu mu lay jariñ dafay Dafay tuuse diine ji, dafay soxlaal diine ji, ndax diine dafa bëgg ku wér. Parce que le sommeil est indispensable pour réduire le stress physique et physiologique. Kon nit ki faaw muy nelaw, mais yan heure la war a nelaw? Médecin yi ñi nekk ci domaine boobu xool nañ nit ki naka la war a nelaw, nangam nangam. Waaye à vrai dire, kenn ku ci nekk li nga war a nelaw xam nga ko, ndax du ñëpp a tolloo lu ñu war a nelaw. Ñëpp tolloo lu ñu war a nelaw, parce que ñu ci ëpp sans dépend seen organisme, kenn ku ci nekk ak li nga tàmmal sa bopp. Ñii 10 heures de temps la ñuy nelaw, te loolu ëpp na. Kooku xale rek moo ko war a def. Am na ñoo xam ne waxuma seeni wax. Waaw, au delà 10 am na ñoo xam ne fi mu ne bu ñu xasee ba tëdd kéemaanu Yàlla la. Am na ñuy nelaw 13 heures de temps, 12 heures de temps, 14 heures de temps, mais loolu ëpp na. Diggante 1 ba 10 waru ko génn. Ñii 8 heures, ñii 7 heures, ñii 6 heures, ñii 5 heures, ñii 4 heures, ñii 3 heures, ñii 2 heures. Mais nag selon li nga tàmmal sa bopp. Waaw, selon li nga tàmmal sa bopp. Waaye tamit nga bañ ko forcer ak lu mën di xew. Bul dégg 2 heures rek, 3 heures rek, 4 ngi déedéet, kooku ki dee su ko forcer. Yaay dem ba xam ni sa lii sa organisme lii la laaj nga def ko, mais forcer amu ci. Kenn ku ci nekk li nga mën a nelaw nelaw ko, waaye nag am na loo xam ne dafa ëpp nag, kooku kenn waxu ko. Bu yàggee défaillance la lay jural. Mooy genre nit ñoo nga xam ne boo waxee li ngay wax dañuy toog, seen réflexion du gaaw. Nelaw dafay réduire la rapidité de réflexion, daf koy réduire ba nga xam ne da ngay dem ba mën na indi ay genre yu kenn xamul, yu kenn xamul. Mën na indi sax trouble d'humeur. Waaw, trouble d'humeur nelaw yu bari daf koy indi. Ah, ndax bi ngay nelaw sa cerveau mi ngi nelaw. Moo tax saa boo yëgee ni doyal nga nelaw jugal, saa boo yëgee ni doyal nga rek jugal. Am na ñoo xam nag dañ koy xam ba noppi tëdd continuer di nelaw. Loolu moo ci nekk. Ok, bu ko defee kon mu nekk lu nit ki war a bàyyi xel, te it bañ di ko ñàkk a def, ndax bañ a def gi lii muy construire ci ay dommages moom it kenn xamul nu mu toll. Ndax catastrophe yu bari yi ngay dégg, ñàkk a nelaw daf koy indi. Ndax koo xam ni bu nelawul def musiba, bu nelawul def musiba, kooku nelaw a gën ci moom. Ñaare ñaare boo demee ci hôpital yi nga xam ne dañ leen a yóbbul ñoo xam ne dañuy def ay dégâts, moo xam dégâts matériel la wala dégâts bu mën di doon, dañ leen di jox ay somnifères, muy comprimé yoo xam ne dafay accélérer sa cerveau. Maanaam ni mu lay nelaw looy dafa ëpp, maanaam lu surnaturel la nag, loo xam ne ndax mos nañ ma ci jox, waaye moom da ngay nelaw nelaw yu doy waar sax. Waaye nag loolu ci cas bi ñu la koy defee mooy bi nga xamee ne dem nga ba yow mënoo nelaw, te bu boobaa loolu rek moo ciy nekk, solution boobu rek mooy am. Kon le sommeil fait l'accélération de la vie qui combat le rejet de soi. Naa nit ki li tax mu war a nelaw, bu demee ba guddi ba épuisé foofu, il n'est plus, maanaam du moom. Waaw, waxtu boo waree nelaw boo ko deful, yaa ngi def lu danger ci yow, lu danger lool sax. Ndax lu nekk nga mën a muñ leb ko te doo ko fay ba mu des nelaw. Faaw da nga koy def.
Waaye li ci ëpp solo rek mooy nga bàyyi xel liñ la ci wax ci njariñ yi mu am ci côté spirituel, am ko ci sa côté physique, ci santé baag la ci aju. Bañ cee abusé balaa ñuy am jafe-jafe ci fa taafa alayha taifu min rabbika wa hum naimun. Waaw, fa taafa alayha taifu min rabbika wa hum naimun, maanaam yàqule ndax ay nelaw, yàqule ndax ay nelaw. Certes wa ja'alna nawmakum subaatan, waaye nag wa ja'alna layla libaasan, te boobaa wa ja'alna nahaara ma'aashan day ñëw. Léegi boo jaxasee guddi gi ak bëccëg gi, kooku te guddi gi tranquillité bi ci nekk ak dal googu, kooku amul fenn. Guddi gi yëpp it nelaw loowuñ la ko. Moo tax fexe di équilibré ci lu mën di doon dina ci baax, ndax wane gu muy wane kenn ko Yàlla subhanahu wa taala, waxdaaniyatuhu, bokk na ci li nelaw di def, wane kenn ko Yàlla subhanahu wa taala. Mu ni bokk na ci li tax ngeen xam ni man maay maa leen moom, maay seen boroom. Manaamukum bil layl wa ibtigaaukum min fadli inna fi dalika la ayatin li qawmin yasmaun. Képp ku dégg rek, ku am dégg-dégg, di nga xam ni nelaw aayat la, aaya la min ayatillahi al kubra, kéemaan la ci kéemaan Yàlla yu mag yi. Ndax it lu bari danga ko cee mën a amee, lu baree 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 bare. Na mooy dégager les bordels yi nekk sa bopp bi yépp daf koy dégager. Bu ko defee nag waxtu wooy nelaw nga bàyyi xel yañ la wax ci ay muslaay ak ci ay ñaan, ndax li yàllay délégué subhanahu wa taala nit ki buy nelaw, li yàllay délégué ngir mu ñëw di ko wattu, kooku bu ko nit xamoon bu yewwoo dina jàng 100 saar doo ko jug xëy, wala mu saraxe junni yu bari doo ko jug xëy. Délégation bu kenn xamul nuñ toll la yàllay délégué ñu ñëw taxaw di la wattu. Ñi nekk fii, ñi nekk ca bopp ba, ñi nekk ca tànk ya, lu kenn xamul ci yoo xamee ni si nii ay jëmm lañ yoo xamee ni mënoo leen a gis te ñu ngi lay wattu bi ngay nelaw. Yàlla fonk gim fonk nit dafa ëpp, ba ci buy nelaw ñu ngi koy garder. Moo tax seytaane du la ci bàyyi. Am na ci njabootam gi koo xam ne moom mooy toog ci sa bopp bi moom. Wax te heure bi jotagul de, nelawal, ñu nodd jàkka ji mu naan laa nelawal de, heure bi jotagul de, mën ngaa bàyyi ba ci kanam. Te foofu li yàllay def waxtu woone boo gëmmaatee gàmm rek boo ko defee bët set wecc. Kon lii présenté wu ci ay nelaw ci nit dafa bari ba mënee su ko wax, dafa bari. Seytaane nag moom it du bàyyi noonu, ndax comme niñ ko waxee woon rek, lépp loo gis ni lu baax nga ca, seytaane da cay jaar yàq, kenn amu ci garab. Moo tax am na ci njabootam gi ko mu yebal, moom dina fexe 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 ba doo yeewu. Waaw, bu ko defee nag yow nga jéem a activer sa système, fexe ba ca ayat yi ngay jàng ak ca na ngay tëddeeg yooya, bari na ci loo xam daf lay dimbali pour yeewu. Bari na ci ayat yu ñuy jàng ak ñaan yoo xam ne daf lay dimbali pour yeewu, daf lay dimbali. Jéem koo di xam, di ko jëfandikoo baax na. Ndax comme seytaane moom jamono bu nekk mi ngi bëgg toroxal nit, yow nga lànk rek. Kon nelaw lu ama ama am solo la ci boo ko organisé, defee ko nañ la ko waxee. Duut lu simple.
Yàlla bindul dara loo xam ne làqul ay mbir ca biir. Ñu xam ko ak ñu bañ koo xam. Waaye daal liñ ci mën a xam mooy lañ ca xam nag bariwut. Waaye liñ ci mën a wax mooy munta simple, ndax ak dee la. Ak dee la de. Na yàllay def nag ba nga jugaat, ba nga amaat maana force jóg, kooku Yàlla rekk moo ko xam. Waaye xoolal sa téléphone rek, di nga comprendre ci bu déchargé na nga koy chargé waate. Kooku di nga xam ne na xarakaatu zawahir anawinu sarair. Lu Yàlla def muy baatin bu kenn munta xam, misaal na ko. Chargement dong la. Xëy na sa batterie dafa jeexoon, ñu chargé waat la ni nga chargé sa téléphone. Faaw di nga yeew. Na ko Yàllay defe nag moom rekk moo ko xam, ak ñoom ko xamal xëy na ñi nga xam ni loolu seen domaine la. Kon nelaw lu am solo la. Gént ñëw nekk ca biir, te géntu nit ku baax ak nit ku safaanoo ñooyam. Waaye gént moom Yàlla ci relu ko kenn bàyyi kenn. Ndax Firawna ba mu waree follee ko, ña gént ni ko gone gii moo lay folli, ñooña mu ngi noonu, ñu ci ëpp ay njabar lañu woon, te laa yuflihu saaxiru xaysu ata. Ku ne xam na ni magie baaxul, magie noire. Gént gi Yuusufa firi ba tax mu am benn prestige bi ci Misra, Égypte, ka ko gént ba mu koy gént nekkagul jullit. Inni ara fi sab'a baqaratin simaan yaakuluhunna sab'un ijaaf wa sab'i sumbulatin xudar wa uxra yaabisaat. Ay hal mala aftuuni fi ru'yaaya in kuntum li ru'ya ta'buun. Gaañee ñoom lekk riba ba seen kollu fees, ñu ñëw naan ko adghaasu ahlaam. Yàlla nara dimbali Yuusuf ci xamal ko ta'wiilu ru'ya. Buur bi ni ko fassir li ru'yaay, mu ni ko laysa tafsir bali ta'wil, ndax at tafsir yataxabatu fi dhanni yu thubut, ama ta'wil fa xatiiyun la maxaala. La nga cay wax dëgg lay doon, kenn du ko dindi. Kon hada al farq bayna at tawil wa tafsir. Waaw, allamana allahu iyaahu ay tawil, yani Yàlla xamal na ko. Hada taawilu ruyaaya min qablu qad jaalaha rabbi xaqan. Bam ko firilee mu nekk loo xam ne réalité la, mooy 7 ans de bekkoor yi, 7 ans de richesse yi. Waaw, bu ko defee ñu boole ko muy 14 di alwahab, Yàlla maye la muy maye. Mi ngi noonu. Kon système mu dëkk lëmm dépendre na ci ak gént, yàqu-yàqu it dépendre na ci ak gént, ndax alkuk Firawna gént moo ko déclaré, te gént mi ngi ci nelaw. Bu ko defee nag duñ dugg ci détaayu gént nu muy demeek nangam nangam. Kooku li wér te wóor mooy yaa ngi fi nga nekk, kon am na luy génn ci yow dem. Rencontre ya muy def ak ñami rencontré, kooku muy gént, mais yow demoo fenn, yaa ngi fi. Waaye gént di lu am solo, système mu lëmm dépendre na ci gént, ci na ko Seydina Yusuf firee ba looloo ko may ginnaaw Yàlla ci foofu la ko jaarale, xamal gam ko xamal tawilu ruya moo tax ba mu nekk azizu Misr, doxal ko ba système bi fa nekk, civilisation bii lu wax mën a bari bari bari, Seydina Yusuf génnu ci, Seydina Moussa génnu ci, yonent ya fa nekkoon génnuñu ci, ndax ñoo ko réfectionné waat defar ko ba bourgeoisie ak ay pauvres yeeg yooyu amatu fa, wala bokk amu fa woon te jamono. Léegi nag Yàlla rek a xam, Yàlla rek a xam, ndax mauvaise gestion waxtaane nañ ko fii. Mauvaise gestion dafa bari fu mu am. Waaye gis nga kon Firawna moom it nërmeelu gi mu nërmeelu, destitution bi mu ngi jóge ci gént.
Te na ko gént ga dogal waxe noonu la amee. Kon nelaw lu mat a bàyyi xel la. Gis nga moom it Yusuf, inni raaytu ahada ashara kawkab wa shamsa wal qamara raaytuhum li saajidin, nam ko génte noonu la amee. Léegi nag kon gént sàngam ci yan nelaw lay nekk ak kii nelaw kan la? Gént gi dafay dépendre ci kii nelaw, état d'esprit am, tolluwaayam, heure bi muy nelaw, fi muy nelawee, lam lekk avant muy nelaw. Moo tax yooyu yëpp daf ci participer, participer bu méttee méttee méttee. Moo tax bu nit ñëwee nga bëgg ni ñaar gént benn mbir nga bëgg koo firi ñoom ñaar ñëpp benn benn firi, kooku mënta nekk. Ñaar dañuy nelaw, kii gént nekk ci géej, kii gént nekk ci géej, même action yi mooy am, mais ñaar ñi duñ bokk firi, mënta nekk. Léegi nag gaa ñi dañuy bind téere, dañuy wax ni imaam Sirin bind na téere nangam nangam, koo gis muy def lii lii la, koo gis muy def lii lii la. Ah déedéet, ndax nit ñi bokkuñu, état yi bokkul, état d'âme yi bokkul, kon gént yi mënta bokk. Adduna bi yépp buñ géntoon benn gént, firi yi benn bu ci nekk mën naa wuteeg moroomam. Ndax Seydina Yusuf dañ ko laaj benn question, mu laajaat ca presque 10 questions. Question moom it ka ko laaj ni ko waaye yow benn question ci nga relancer ma question yu bari yii yépp. Mu ne ko ah kay, ndax question boo gis dafay introduire beneen question. Kon gént ngi noonu, gént mi ngi noonu, lu bari yëf la. Te gént nag wax dëgg Yàlla ci nelaw lañ koy defee. Gént laa wax, waaw. Waaye nit dina dem ba la muy gént duut ay gént. Mooy li ma wax sànq ni bàyyil xel sa nelaw. Nelaw jaamu Yàlla la ci façon ba nga koy defee ak na nga koy defee. Waaw, mën na nekk jaamu Yàlla moom. Dégg nga ko sëriñ bi radiyallahu taala anhu, Sëriñ Tuubaa jàngale na ko: nawmi ibadatu rabbin la sharika lahu wa qalbi yudabbiru ayan turisul xikama. Waaw, néew ma duma nelaw, waaye samay nelaw jaamu Yàlla la. Waaw, ndax nelaw nag wax dëgg Yàlla yëfu nit la, nit ak nit a koy def. Waaye bu fekkee dem na ba nekk jaamu Yàlla, tuddatul ay nelaw. Kon maanaam façon bi rek moo ko moom ngay nduróole ak nit ñi, mais dootoo bokk ak nit ñi façon nelaw yooyu nelaw. Ndax nawmi ibadatu rabbin la sharika lahu qalbi yudabbiru ayan turisul xikama. Kooku nag lu mat a bàyyi xel la. Kon gént lu bari ay mbir la, lu baree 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 bari ay mbir la. Kon nañ ci bàyyi xel, ndax it yonent bi alayhi salaatu wasalaam bari na ci guerre yoo xam ne bi mu koy takk suñ borom daf ko wan, waaw, daf ko wan. Id yurikahum allahu fi manamika qalilan wala waraakahum kashiran la fashiltum wala tanazaatum fi l amr walakin allah sallam innahu alimun bi zaati sudur. Daf koy wan une partie, bàyyi une partie ci réussite am ak ci guerre bi naka lay demee. Ba pare nag ni ko bu ma la wanoon lépp nga échec, bu ma la wanoon lépp nga échec. Moo tax gént ñaare ñaare, ok, moo tax gént ñaare ñaare lu mat a bàyyi xel la. Gis nga sax fële waa asxaabul kahfi, les gens de caverne, ba suñ borom nammee la mu namm ci ñoom, daf leen nelawloo 300 at ak lu topp. 300 sinin wasdaadu tisaan. Tisaan ja nag ci la nit ñi wuutee, tisa sanawaat la wala tisa ashhur, tisaata ashhur wala maanaa tisa ayaam. Loolu Yàlla moo ko xam ak ñam ko xamal. 9 ans la wala 9 mois wala 9 jours, lu ci mën doon daal nelaw na 300 at ak lu topp. Te bul jàpp ni nelaw yi nelaw la rekk, déedéet. Waaw, nelaw yoo xam ne wa taxsabuhum ayqaadan wa hum ruquud, boo ñëwee da ngay gis seen bët yi ñuy xoolee nii te fekk ñu ngi nelaw. Wa nuqallibuhum daatal yamin Wa daata shimal wa kalbuhum baasitun diraayhi bil wasid law ittalacta alayhim la wallayta minhum firaaran wala mulita minhum ru'ban. Kooku ay nelaw la certes, mais la ca Yàlla namm moom moo ko xam. Kon nelaw am na solo. Bu amul woon solo, Yàlla du nelawloo ay nit 300 at ak nang lu topp. Waaw, donte nag ñoom seeni nelaw, xam nga loolu kenn du ko nelaw, loolu du yëfu nit, waaye Yàlla lu mu def am na lu mu ci namm. Waaw, ndax li Yàlla yi lijjanti ci nelaw moom rek moo ko xam. Ba pare muy nooflaayu nit. Benn mbir moo gis suñu Borom def ko rek subhanahu wa taala, la ca nekk ci signification, nekk ca ci ay déggin ak i perception, moom la nga ca xam rek nga cay xam, waaye la ca des géej la goo xam ne mënoo koo fii mukk. Wa taxsabuhum ayqaadan aw wa taxsibuhum ayqaadan wa hum ruquud. Waaw, wa taxsibuhum ayqaadan wa hum ruquud wa nuqallibuhum daata alyamini wa daata shimal. Waaw, bu ko defee kon ngay bañ a tëddee benn côté rek daal di nelaw. Waaw, am na ñoo xam ne bu ñuy wëlbatiku daan ko xam, am na ñoo xam bu ñuy wëlbatiku duñ ko xam. Kon Yàlla dafay jàngale fii ni del wëlbatiku nangam nangam. Ah, kenn ku ne nag ak na nga ko mëne. Wa nuqallibuhum daatal yamin wa daata shimal. Gis nga daatal yamin la jiital. Moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam bu daan tëdd dafay njëkk a jiital mbaggu ndeyjooram, tëdde ndeyjooram, daal di jël loxoom teg ci mel ni lu lexam bu tedd ba alayhi salaatu wasalaam, daal di wax ni suñu borom subhanahu wa taala ka bismika allahumma amuutu wa ahya. Ok, gis nga ko moom bëgg gi Yàlla ak dégg gi Yàlla subhanahu wa taala mooy léppam. Wa nuqallibuhum daatal yamin, mu jiital mbaggu ndeyjooram alayhi salaatu wasalaam, jël loxoom bu tedd ba teg ci lex bu sell ba ni bismika allahumma amuutu wa ahya. Ok, bu ko defee bismika allahumma amuutu wa ahya di wax ju ëpp ëpp lool ci solo, am njariñ lool lool lool. Bismika allahumma amuutu wa ahya, bu may faatoot naa faatoo ci yow, bu may dekkiwaat, bu may yewwaat naa yeewu ci yow. Muy wax ju bari njariñ te gàtt. Gàtt na lool ci baat yi waaye bari solo lool ci maanaam. Bismika allahumma, sa tur wi yow aji màgg ji subhaana, amuutu ci lay nelawe. Kon jaamu Yàlla say nelaw mën naa nekk jaamu Yàlla. Wa ahya, te ci sa tur woowu màgg woowu lay dekkiwaate. Ah, ndax bismee nga fa, allahu nga fa, bismillah, bismika allahumma amuutu wa ahya. Bu ko defee boo yeewoo dal di wax alhamdulillahi alladi ahyaana baadama amatana wa ilayhi nushur. Gis nga yooyu yu nu xeeb la, nit ñi am na ñoo xam ne sax amuñu habitude boobu, waaye lu ko ëpp solo amut. Alhamdulillahi alladi ahyaana baadama amatana wa ilayhi nushur. Waaw, ndax moo la rayoon ci guddi gi. Kon mi ngi noonu, ñu bàyyi ci xel ne lu am solo la, organisation get lu am solo la. Ñu fexe ba li ci di njariñ laala moom ci diine lay dellu, ñu góorgóorlu ca la cay dellu ci suñu dundin, ndax diine mooy suñu dundin, waaye waxin la. La cay dellu ci spirituel ñu bàyyi ci xel, la cay dellu ci suñu physique ñu bàyyi ci xel, ndax yooyu yépp rek finalement diine moo koy soxla, diine moo koy jariñoo. Kon nag mi ngi noonu, ñu wàcc foofu kàddu gi, xam naa xaw nañu guddal, ay bëgg a leeral rek. Bu ko defee in uridu illa lislaha ma stataatu ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.